Ziyaara waat, jox leen seen wàccuwaay. Damaa bëgg a ñëw nag leeral ci ay quelques nit yu wax démb ak barki démb ak barkaat démb. Kenn ku ca war a wax rek ñu koy diglu amul. Bu dee kii ci sama ginnaaw moom am na lu ko doy sëkk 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 sëkk, ndax borom cëlmaay lu xonq lii ak cëlmaayam lu ñuul lii nuroo nañ. Waxuma nag yaa jur, dama ne nuroo nañ. Yéen ñaar lijjantil kaa boobu ba pare doog a lijjanti ay kaa Ousmane Sonko, parce que yow bi ngay lijjanti Ousmane Sonko nekkoo woon lii nga nekk. Kilifa woon nga ci réew mi, ci réew mi nga daan toog di wax. Yow di ndellu rek, di ndellu rek, defal na nga doon def. Doo góor, amuñu yow lu ñuy wax ak yow Massaly. Beneen bi ci topp mooy Thierno Bocoum. Thierno Bocoum, yow amuñu lu ñuy wax ak yow. Ousmane Sonko liñ ko yan, bu fekkee attunu ko, yow bokkoo ci ñi ko ko yan, te bëggoo Ousmane Sonko, yërëmoo Ousmane Sonko. Lii ñu ko yan nag, bopp bu rëyee koy yenu ba nga yaakaar ne attan nga ko. Bopp bu rëy te gudd taxut nga attan liñ yan Ousmane Sonko. Xel mu yaat te xóot te sell la tax mu at nga attan liñ yan Ousmane Sonko, te ñun ñoo ko ko yan te xam nañ ne diisut ci moom. Ousmane Sonko Afrique lay xettali, damaa jëlee le Sénégal, dégg nga, ñun ñoo ko ko yan. Booy wax, waxal ak ñun. Ousmane Sonko du sa nawle. Da ngay bàyyi ba am benn parrainage nga mas koo am. Ñii wax ñëpp ku ca mas a am parrainage amul. Bogaa nag boo bokku mieg kii ci ginnaaw moom dama koo jëlale moom. Na lijjanti kaam bi ak Ahmed Cissé ba noppi. Waaw, sëñ Ahmed Cissé, boo jekkoo del baale nga am ay Thierno Bocoum. Thierno Bocoum, ku ko laaj xalaatam ci réew mi, ah, ku ko laaj xalaatam ci réew mi, bopp bu rëy te xut a àttan réew mi te gudd. Réew mi xam-xama koy yenu te xóot te yaatu te sell. Moom la Sonko yéene réew mi te moom la yor. Moo tax waa réew mi doy doo Sonko, yaakaar Sonko te nawloo Sonko. Fii nag ku bëgg a soof rek tuddal Sonko, baa nga tudd jege ñaale Sonko, yaay raw mbaam xaj bu jege tabaski dee. Moo tax safoo kenn. Yéen xeet wii nag da ngeen a bari ci réew mi, yéen xeet gii da ngeen a bari ci réew mi, waaye da ngeen di xool su ngeen waxee, su ngeen xëyee ñi leen di tontu ñaata la ñuy toll ba pare bala ngeen a egg ci kilifa.